Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñuy ànd ak suñu télévision Ndiané TV, ñëw ci tey jii ci bis bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Touba Daaru Minan, ci kër Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu di ko amale ci taxawaayu daairatu Touba li Habdil Muridin bi nga xam ne ñoo lëkkale seti mag ñi, muy bis boo xam ne ci fàtte ko mag ñi àndoon ak Serigne Touba. Mu mel ne bis bi mi ngi sos, daaira bi mi ngi sosoo woon ci ndigalul Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Mu mel ne yàgg nañ koo taxawu, tey jii ñu di ko toxal ba tey jii ñu indi ko ci penc mu tedd mi di Daarul Minan, di pencum Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu taxaw ak lenn ci mbokki daaira bi, mel ne Serigne Mbacké Fall mi nga xam ne mooy secrétaire daaira bi. Ñu di ko laaj, ñu bëggoon a xam doxinu daaira bi ak daaira bi ci ban anam la sosu, ci kañ la sosu woon ak ci ban anam la sosu, ak daaira bi lan mooy doxinam. Kon Serigne Mbacké Fall, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki julli jàkkaarloog nun, rawatina waa Ndiané TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen sant bu baax ci teewaay bi. Ni nga ko waxee léegi rek, ñoo ngi fii ci pencum Daarul Minan, ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha Xaadim Rasul, te lépp di amee ci ndigalam. Noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli ak wéram ak kattanam, ba lépp lu mu yéene liggéeyal islaam mu Yàlla wéral ko ba mu àggale ko ci sagom tan ànd ko ak moom. Mu mel ni ni nga ko laajee, laaj bu am solo la, muy daayira bi nga xam ni mooy Touba li Abdin Muridin Saadixin. Daayira boobu mi ngi sosoon ci ndigalal Cheikh Saliou Mbacké nafaana Allah barakaat yi, ci le 19 septembre 2006 ci la ko mbooloo mi xalaat. Ci le 15 octobre 2006 ci lañ dem ci moom, mu joxe ci ndigal, rafetlu ko lool. Daayira bi nag dafa dajale mbooleem sëti mag ñi àndoon ak Cheikhul Khadim Khadim Rasoul, la ko tàmbalee ca Mbacke Kajoor, ña jaayante woon ca Mbacke Kajoor, ba sëriñ bi jógee Mbacke Kajoor ñëw Mbacke Bawol, ñëw Daaru Salaam, ba ni mu sañce Touba, ba ni mu demee Mbacke Bari Jolof, ba ni mu demee ci géej gi. Am nañu ko fekk sax ci géej gi, ku mel ni sëriñ Mouhamadou Lo Dagana, ba ni mu jógee ci géej gi ñëw Daarul Mannaan, ba ni mu demee Gànnaar, ba ni mu jógee Gànnaar ñëw Ceyeen Jolof ba Njaareem. Mbooleem mag ñooñu nga xam nag fekk nañ ko ci barab yi wuute yooyu, mag ñooñu seeni sët ak seeni sëtaan ñoo àndandoo ci kuréel gii ngir xamante ak dimbalante, waaye ak taxaw nag dëgg-dëgg yoon wi. Ndax mag ñi ba leen sëriñ bi jox cër yi, di leen faggul li ñu am, lam ci jubloon mooy ñu gën a ñag ñag bi ba ñag bi gën a dëgër. Ba tax na nag Cheikh Saliou Mbacké jox ñu ci ndigal na nañ ko yaatal. Yàlla def na itam ba mu fi bàyyi ko itam, mboolem xalifa bu fi jaar yeesalaat nga ndigal loolu. Cheikh Mahamadou Lamine Bara, Cheikh Seydil Mokhtar, ba ci Cheikh Mahamadul Mountakha, ñoom ñëpp dañoo maase rafetlu ko, joxe ci ndigal. Ngir bokk ci kuréel gi nag, ñetti charte rek la wala ñeent. Bi ci jiitu, faaw Cheikhul Khadim day gërëm sa maam. Képp koo xam ne Serigne Touba moo gërëm sa maam, nga sëtoo ci sa maam jooje ci wàllu ndey wala ci wàllu baay, am nga sañ-sañu bokk ci. Wala boog koo xam ne Serigne Touba moo defar ka ko defar, ku mel ni Cheikh Abdoulahi Diané, Serigne Touba moo ko seexal, defar ko ba ñëpp nangu ko, kam defar gërëm ko, kooke itam sañ na caa bokk. Ndax defaruk sëriñ bi ne ci moom rek moom la def ci keneen. Ñam defar nag seenu njaboot sañ nañ cee bokk. Noonu laa ko mën a misaale. Kon damay wax ni kon ñi sëriñ bi seexal ak seex yooyu ñañu seexal, su ko defee loolu mooy critère bu njëkk bi. Critère bi ci topp mooy mbooloo mi ki fi nekk Sëriñ Touba mooy seen kilifa, ndax dafa dajale kër yëpp. Ndax boo fi ñëwee da nga fekk li tàmbale ci Cheikh Mahamadou Moustapha ba ci Cheikh Mahamadou Mourtada, ñoo xam ne ci kër yooyu lañ aju. Waaye nag mbooloo mi nag, ki fi nekkal Cheikhul Khadim mooy kilifa ak mbooloo mi. Teewul nag kilifa gu ci ne danañ maslaa ak moom, di sàkku ci moom xalaat, di sàkku ci moom ay ñaan, di diisoo ak moom. Ñetteelu charte bi mooy mbooloo mi duñu politique, duñu campagne, duñu propagande. Activité politique yi nga xam ni ay parti politique wala ay mouvement dañ koy def, mbooloo mi bokkul ca loola. Képp ku ci nekk nag am nga liberté def sa politique ci parti bu la neex ci sa sañ-sañu bopp, waaye duñ may kenn ngay politique mbooloo mi wala ngay exploiter mbooloo mi ci wàllu àdduna. Loolu mooy ñetteelu charte bi. Ñeenteelu charte bi nag mooy boo ci bokkee nag ba dagg carte membre rek, li nga xam ni ay devoir la, ay war-war la, nga di ko def. Li nga xam ne ay droit la moom it nga di ko matale. Nga xam ni lépp loo xam ne article ak règlement intérieur bi tënk na ko ci daayira bi ne nii la ñuy doxee, doxin wooyee itam nga da nga cay jaar. Soo ci jaarul, amaan ya war ci yow dañ koy teg ci kaw, teg sa kaw. Kon faaw nga nangoo appliquer règlement intérieur ak statut daayira bi. Ñeent charte yooyu nag bu dajee, da ngay mën a doon membre Touba li Abdin Muridin Sadixin. Mbooloo moom nag bu dajee ba noppi nag, lu leen tax a jóg? At taaruf wa taawun, muy xamante ak dimbalante. Te yaakaar naa xamante googu am na bu wér-wér, ndax ñii fi daje tey nga xam ne bu ñu ko doon lim, kër yu bare ngi fi teew, ñu ci baree bari xamante wuñu woon. Waaye gannaaw Yàlla ci daayira bii Lañ dem ba xamante. Ci biir xamante googu dem nañ ba kenn ku ne relation yi sa maam amoon ak maami jàmbur dem nga tey ba di ko jokk, te loolu amul woon. Ndax mag ñi dañ daan seetante, di ganante, di tuddante ay doom. Loolu nag demoon na ba benn instant mel loolu dafa taxaw. Moo tax daayira bi ñëw na ngir delloo siwaat loola tey. Nga xam ni tey da ngay gis ñaari mag ñoo xam ni Serigne Touba daa am lu mu waxoon ci ñoom. Ma joxe ci misaal ci ñaar, kenn ki ñu tudde bis bi muy Serigne Mandoumbe Xabaan ak Cheikh Bamba Leba Cissé. Serigne Touba waxoon na leen ne seen këri aljana ñoo jàkkaarloo, te yéene benn bokk benn bis bu ngeen demoonoo ci kër yooyee. Keroog bi mag ñi dencee sëñ Mandoumbe Xabaan en 1933, biñ génnee seen xel dem ci waxi sëriñ bi, lañ seen benn oto bu jógee Saalum bind ca ab drapeau ca kaw oto ba ñun Cheikh Bamba Leba Cissé xadmaata. Nga xam ne mag ñi taxawoon sëriñ Mandoumbe Xabaan ñoo taxaw Cheikh Bamba Leba Cissé. Loolu sëriñ bi joxe ne ko ci mag ñu baree bari, ku mel ni sëriñ Mor Kayre ak sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Kon bëgg nañu relation yi dellu siwaat bu baax a baax, ñu taxawalaat ko. Su loolu jàllee nag, at taawun mooy dimbalante. Dimbalante gi nag am na, ndax tey mboolem daayira bi ñi nga ci gis ñëpp, ku ci amul màggal, mbooloo mi danañ mobiliser, jàngal ko alxuraan, jàngal ko ay xasida, dajale seen addiya, wut ay délégation yu teew fa, la ca war ñu def ko ci, lañ ca man ñu def ko ci. Ku ci am xew-xewu bànneex, mbooloo mépp danañ ñëw yenn sa kër ànd ko yow. Ñaanuñu ko Yàlla, ku ci am xew-xewu jamono jeet danañ ko ànd ak yow, la ca war ci ay ñaan ak taxawaay mbooloo mi def ko. Kuñ ci yëg benn jafe-jafe ci moom, danañ taxaw ba résoudre jafe-jafe boobee, saafara ko. Kon at-taawun day daal di dugg bu baax a baax. La ci topp nag mooy nag yaxalaat taarixu mag ñi, ndax mag ñi waree su leen a fàtte, ndax Serigne Saliou Mbacké mi sos liggéey bi dafa ñoo waxoon ni bu du woon ak seen maam yu baax yoon wi tudd aw yoon. Kon day mel ni kàddoom googu tax na ñu bëgg nag delloo siwaat mag ñi, yaxalaat seen taarix ak seen histoire, bindaat ko ci ay téere ci xeeti langue yëpp, muy wolof, muy arabe, muy français, muy anglais. Loolu bokk na ci suñu objectif. Am na nag ñu ko tàmbali ci yoonu murit, fas nañ ci yéene ànd ak ñoom, ndax liggéey bi yëpp liggéey Serigne Touba. Bokk na itam ci ahdaaf yi, muy objectif yi, mooy nag jéem a taxawal daara. Alhamdulilah, kenn ku ne ci mbooloo mi am ngay daara alquran. Mbooloo mi ñu ci bari ay sëriñ daara la, ña ngay jàngale, waaye teewul nag ñu bëgg a jëmmalaat daara alquran joo xam ne daara joo xam ne day représenté mboolem mag ñi, ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxawale université bii nga xam ne dafa dellu siwaat daara Serigne Touba ja, waaye nag am daara joo xam ne dafay dellu siwaat mag ñi, nga xam ne boo fa ñëwee da nga fa fekk mboolem sëti mag ña. Loolu tam mi ngi suñu passeport ba pàkk bi am nañu ko jaayante ba noppi, tabax gi rek moo des ak la ko war a liggéey. Bokk na ci objectif itam mooy nag fas yéene aar yoon wi ci zahir. Buñ nee aar nag du caagi ni baatin bi, ndax baatin bi borom lañ ko bàyyee, waaye lii nuru zahir nga xam ni ay agression ñu jug ngir déstabiliser yoonu murid, ngir jug di dal ci kaw xalif général, wala ci njabootu sëriñ bi, wala ci mbindum sëriñ bi, wala ci dëkk bii di Touba, wala ci lenn ci loo xam ne jeexit sëriñ bi rek, ñooñee fuñ mën a jógee ñu jàkkaarloog ñoom. Bu dee xeex la ci xam-xam, ñu jëflante ak ñoom ci xam-xam. Bu dee ci xel, ñu jëflante ak ñoom ci xel. Bu dee ci doole, ñu jëflante ak ñoom ci doole. Bu dee ci matériel, ñu jëflante ak ñoom ci matériel. Kon nag fas yéene ñagaat ñag bi ba ñag bi gën a fat, gën a dëgër, ba dara du jógee fenn di ruur ñag bi. Loolu bokk na ci suñu objectif ak yeneen yeneen yoo xam ni mi ngi sunu kanam, incha Allahu taala. Am nañ yéene yi jëmmal ko, te lépp nag ñi ngi ci ànd nag ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo joxe ndigal ci bis bii. Ndax le 5 février bi passé la ñu dem Poroxaan sàkku ci moom ndigal, mu joxe ndigalal bis bi. Kon nag bis bi nañ xam ne tey bisub alxuraan la, bisub Serigne Touba la, waaye bisub saxaaba ya la, waaye bisub mag ñi àndoon ak Serigne Touba. Te yoonu murid nag kenn mënu ko wax te waxoo mag ñi, ndax bu du woon ak mag ñi yoon wi sëriñ bi dañ koy néewal, ndax sëriñ bi ak njabootam la ñuy wax. Serigne Touba de moo waxoon ne aya xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yansahum fal madu matul muqaddahu. Waaye nun de wallahi bayit wooye ñun mën nañ koo jagleel sunu maam yu baax yooyee, ndax kenn mënta tudd yoonu murid te tuddoo mag ñooñee: Cheikh Adama Gueye, Cheikh Massamba Diop Sam, Cheikh Moussa Sey, Cheikh Ali Aram Lo, Serigne Mbaye Sarr. Mag ñooñee tey boo ko doon lim ila axiri du ñu jeex. Ñooñe kenn mënta tudd yoonu murid te tuddoo leen, te ñoom ñëpp seeni njaboot daje nañ fii tey ngir fas yéene delloo siwaat taxawaay ba nga xam ne mag ña doon nañ ko taxaw ci wetu Cheikhul Khadim Khadimu Rasul, fas ko yéene ànd ak kii fi nekkal Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñuy ñaan Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram ci barkeb Serigne bi. Noo ngi sant ñëpp, di sant bu baax waa Ndiané TV, ndax gis nañ taxawaay yi nga xam ne def nañ ko bis bi bañ ko tàmbalee ba léegi, gis nañ annonce yi ñu ci def, gis nañ taxawaay yi ñu ci def. Kon nag day mel ni la Cheikh Abdoulahi Diané jële woon ci Serigne Touba ci yaatalaat yoonu murit, ci tasaare ko, day mel ne loole ñoom ña nga ci fànn yëpp, ndax yëmul rek ci wàllu xëy na samp daara, waaye dem na ba ci wàllu technologie. Luñ gis ni lu war a mën a tasaare waat yoonu murit la, gis nañ ni loolu Cheikh dañ ci am responsable, dañ ci am cër, te loolee daa mel ni Ndiané TV dafa jëmmalaat Cheikh Abdoulahi Diané ci liggéey boobu. Kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Wasalaamaaleykum.
Bismillah iksinil ak daara yàllaaw salfi baqa abi li fiika yàllaaw. Bismillah ikfini.
أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل مثال يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كردي تدار.
Touba ab gott la boo xam ne génn di dugg ci ab roq, maanaam tayle sa bakkan la, tayle sa bakkan, tayle sa bakkan la, ndax lépp a ngi fa woon, ndax du àll boo xam ne bu ñàkkut ay rab yuy fàdd la. Wax nañ ne jamono jooja mën nañ caa tànn ñoom itam ña nga xam ne ñoo duggoon ci àll bi di wëri sëriñ bi, nga xam ne ku ci ne dangaa tayle woon sa bakkan ngir bakkanu sëriñ bi, te ñoom wóor na leen ne sëriñ bi moom Yàlla aar na ko ba mën naa weesaloo ki gaynde, mën naa weesaloo ki bukki, mën naa weesaloo ki rab yi gën a aay, te duñu am ci moom soxla, ndax xam nañ digganteem ak boromam. Waaye ndax ñoom àgg nañ ci mën a jaxasoog rab yooyu, ndax ñoom seen niveau àgg na fa, waaye seenu gëm sëñ moom àgg na fa. Moo tax mën nañ caa tudd sëriñ Abdourahmane Lo, sëriñ Mamar Dia Layaabe, sëriñ Coonka, Cheikh Adama Sall, sëriñ Malamine Ndiaye Xewar, Cheikh Amadou Gueye Mbaabu, sëriñ Massamba Bousso muy mag yi sëriñ Bakki Bousso, sëriñ Modou Makhtar Mbay Longoor ak sëriñ Amar Socé ak sëriñ Mamar Mbay Ngol ak ñeneen ñuñ tuddut, ñoo xam ne buubu ja ab rëbb la moo leen doon tegtal fi mu mujj gis sëñ bi. Kenn ku ne sol, kenn ku ne jël sa bopp bay ko fenn ngir gis sëñ Tuubaa, te ku ci ne sa bakkan mënoon naa des ci loolu. Yàlla dogal ñu nekk ci situation yu metti yooyu ba ñu gis sëriñ bi, sëriñ bi xamal leen li ko taxoon a jóg muy Tuubaa ak màndarga yi mu doon wër, def ci ay xamtukaay yi, digal leen ñu ñëw sanc Tuubaa. Nga xam ne ci 1888 boobu ci la ñu sanc Tuubaa, mu jug Daaru Salaam, ci la xew-xew bii amoon. Waaye ñu ñëw diir bu gàtt ñu takk fi ay néeg, defar fi ay quartier. Quartier laa ko mën a tudde, ndax ñeenti kër la yoo xam ne ñoo représenté ay quartier, muy genn kër gi ñu nekk muy Daarul Minan, ak kër Sëriñ Souhaïbou muy Daarul Mannaan, ak Daaru Rahman, kër Sëriñ Souhaïbou muy Daaru Rahman, ak fee waa kër Maam Thierno yi nekk si Abdou Rahman muy waa kër Sëriñ Mbacké Daba Sarr. Daarul Mannaan googu ak Touba mooy fi jumaa ji nekk tey. Nga xam ne loolu mooy sanc bi jiitu ci Touba, nga xam ne ay kër yu sore la. Li tax sëriñ bi def ko itam mooy Daaru Rahman fa la ñuy jàngalee ak a yare, fa la ñuy jàngalee ak a yare, kër Sëriñ Souhaïbou fa la ñuy jàngalee, fa la ñuy yaree. Daarul Mannaan comme da ngay tarbiya ay nit te nit ñi dañoo wute ay bëgg-bëgg ak ay tolluwaay ak xemmemteef, te yow waa àdduna ak ñëpp dañuy ñëw ci yow, booy tarbiya ay nit da nga leen di booleeg ñuy tarbiyewu, ndax am na sab nawle buy ñëw boo xam ne da ngay toog ak moom ca kaw di wax dere, muy wax dere, nga koy wax say xalaat, mu di la wax say xalaat, ay xalaatam, te kooka mën nga koo man mën na laa jàppe nit rek, yow itam nga jàppe ko nit, te fekk ne Bokkook moom, waaye nag ak nawloonte moo tax ngay jëflante ak moom ci nite. Insaan yi googu nag buy jaxasoo koy tarbiya, bu yàggee da lay jàppe nit, du jariñu ci yow. Moo tax sëriñ bi Yàlla may ko. Buur yi àdduna itam bu ñëwee da nga leen jox seen wàccuwaay, toogandoo ak ñoom ci kaw, jox leen ñu lekk, nga yëg leen, waxante ak ñoom. Te yooyu boo ko dee defal ay nit, di toogloo ay nit ci suuf, di leen bankaloo seeni tànk, di leen woorloo, di leen xiifloo, ba nag wàññi ko di toggloo ay ginaar, di toggloo ay cere lay, di ko jox ay nit ci seen kanam. Loolu bu dee ku amul ndimbal du xam lañ ko defal. Loolu moo tax Daarul Mannaan mooy kër gi nga xam ne buur yi ak yenn borom dayo yi foofu la leen daa dalal. Ñoom mu neen ñiy tarbiya wu ànd ak moom nekk ci seeni barabi tarbiya wukaay. Tuubaa nag kër gi foofu mooy fi njaboot gi nekk, njabootu boppam gi. Daarul Xuddus itam foofu buy deeyaaleeg boromam ci jaamu Yàlla ak wéet ak lenn ci ña nga xam ne ñoom la mën a jaxasool ca loola, ñooñu la fay nekkal. Te loolu nettali nañ ci ab nettali bu siiw, mooy xalwatu bi mu fi duggoon, te laata moo dugg mu duggloo sëñ Daaru Xasan. Waaye foofa yitte ju kawe ci seen borom rek moo leen fa daa dugal, yitte ju kawe ci seen borom ak lu ñu lijjanti seen diggante ak seen borom. Waaye teewul loolu lépp mag ñi la ko àndaloon. Tuubaa ju njëkk ja dañoo wax ne dafa metti. Bi ñu door a sañc amul dund, amul dund. Ndaw ña fi yaroo rek nga xam ne du ñuy mag, am na ci ñu sant Mbàkke, am na ci ñu santul Mbàkke. Ndax lu mel ne maam Serigne Sarr ak Serigne Mayasin Ummi Jang, ñooñu dañoo classé ak Sëñ Omar Mbàkke Gelongal ak ña tollook ñoom ci ay at. Te ñooñu ci diggante Daaru Salaam ak diggante Mbàkke ak diggante Touba ak Mbàkke Bari lañ yaroo. Ndax ñooñu bi leen seen way jur yi amee, dañ leen a jébbal Serigne Touba, seenub yar lépp ci kanam yoon wi la. Ku ci mel ne Serigne Mor Doj ak ñooñu amoon nañu sant Mbàkke ak ñu santul Mbàkke ñoo xam ne ñooñu sax lu ne daj nañ ko. Waaw, jërëjëf. Am na ñoo xam ne àggoon na ci maanaam bu ñuy jëfandiku kemt lay tolluwaayu ndaw ñi, ñii ni ñuy tibb ñaari tibb, ñii tibb ñetti tibb, ñii tibb benn tibb, ñii tibb daal ay tibb yam nga xam ne sax ci kemt lay niñ magante noonu, ñam bi noonu lañ ko séddalee. Kon ñam jafe woon na, rafle amoon na. Wax nañ ne sëriñ bi sax léeg-léeg mu bëgg ñu laabalal ko ay yéreem, dañuy dem fii ba boori Ngaabu wala Mbàkke ngir wut ak siyaan guñ ko defee, ngir wut ak siyaan guñ ko defee. Te loolu lépp teewut mag ñi dañoo nangoon a bàyyi. Te am na ci ñooñu xam ne ay doomi borom penc lañ. Ku mel ne sëñ Muxtaar Bintaloo bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa, sëñ ñoom Rabiraan baayam borom penc la, borom penc la. Penc ma baayam moom tumpuranke wutoon dara, ndax baayam mooy borom dëkk ba. Te doomi soxna la, am na daara, mbooloo topp ko. Kon kooku bu nangoo ñëw bokk ci xiif bu mel noonu, loolu lu am solo la. Kon loolu ci ngay xamee valeur u mag ñi ànd ak Serigne Touba. Waaye nag ci Touba nag ci lañ gën a amee nag jekku, ci la sëñ bi gën a jekkoo li mu bëgg. Ndax foofu fi la mbooloo mi gën a bare. Xam nga Daaru Salaam 99 yi sëñ Touba njëkk am, da leen a booleeg maam si Anta. Loolee ñu jàngiwaat ci mag ñi niñ nangoo toppe. Mag ñi Sëriñ Tuubaa lañ doon dàkk, waaye lu mu leen digal lañ doon def. Donte loolu mel na ne dëppoo wutoon ak bu fekkoon ne sëriñ bi leen digal loo xam ne ñoom bu ñu doon tànn dañuy tànn ànd ak sëñ bi, sëñ bi fu mu leen dem loo fa la ñuy dem. Ndax 99 yi Sëriñ Tuubaa jébbal maam si Anta, ñoom Sëriñ Tuubaa lañ fekk si woon, fekk si wuñu woon maam si Anta. Waaye bi leen sëñ bi xamal ne leen seenu tarbiya ak seen ndigal ak seen ngërëm yéen a ngi ko mën a amee ci dem nekk ak Cheikh Anta, dafa yëngutu di ma fa liggéeyal, booba lañ ko xoole bëtub lu mu leen digal ñu def ko, lu mu leen tere ñu bàyyi ko. Te moo ne bu doon jamonoy léegi ji da nga ci gis koo xam ne boo tut dana ko jéem a wax naan ko man de sëñ bi yaa ma gënal, wala mu jéem faa def dara ba jóge fa dikkaat ci sëñ bi. Waaye kenn ku ci ne fu la sëñ bi yabal kooka sem sëñ Tuubaa lay doon ci yow. Loolu ñu war koo jàngiwaat ci seenu doxin ak nosu gi yoo xam ne mag ñu nosu woon nañ. Bi ñu ñëwee Tuubaa itam, sëriñ bi dafee def ñeenti daara. Maam Sey Ibra Fall ak sëriñ Saliou Fall ak daara ak ña topp seen ginnaaw. Sëñ Mundume ak sëñ Abdourahmane Lo ñoo bokkoon daara ak ñi topp seen ginnaaw. Sëñ Masamba ak sëñ Ibra Sarr Njaañ, kenn ku ne da ngaa yor daara. Waaye bi ñu fa toogee ab diir nag ba Cheikh Mouhamadou Lamine gane àdduna, ci la leen sëriñ bi door a yewwi, seexal leen. Kenn ku ne mu yebal la ci ab barab rek nga am ay donga Maanaam xool yitte ji la Sëriñ Tuubaa yare, yow yitte jooja sa kemtalaay kàttanuk sow déggin ci ni la Sëriñ Tuubaa jàngale nga di ko yare sa mbooloo. Loolu moo tax ma ne la yoon wi neexut a tënk ci benn ne lii lii rek la, ndax ku ci ne yitte ju kawe la Sëriñ Tuubaa def ci yow. Léegi nag xereñ teg la Sëriñ Tuubaa def ci yow, na nga koy jariñoo ba mën cee jariñe. Loolu kenn ku ne sa stratégie ak sa xam-xam ak sa niveau ci Yàlla ak sam xel nga ko yore. Loolu moo tax yàggul dara, ñoom ñooñu ku ci ne da ngaa doon doole ci yoon wi, ndax fa nga beru saytu nga fa ay nit ñoo xam ne ci wàllum njàng, ci wàllu yar, ci wàllu tërbi, ci wàllu joxe alal, ci loo nangul Sëriñ Tuubaa rek nangul nañ la ko, nangul nañ la ko. Loolu ñoom ñooñu ñoo njëkk a soutenir yoon wi. Yoon wi nag tàmbali di am alal, di ami tooli àllarba, di ami addiya, luñ song daan ko, lu sëriñ bi bëgg it ñooña def ko. Ñuy tarbiyewu nag sañ a nekk ci kër gi, kenn dootu xiif, donte que dañ leen yar ci xiifal leen ak maral leen, ndax loolu mooy objectif yar bakkan, waaye du ñàkk dund moom. Xiif googu moom doonatul ñàkk dund, xiifuk tàggat sa bakkan la ak ñu tàggat la jëmale ci Yàlla. Waaye waxtu wu nekk bu ñu ubbee magasin bi, daañu fi fekk loo xam ne ay mag ñoo ko laxasaayu ca bitti, liggéey ko ba mu sotti, ñu indil ko Sëriñ Tuubaa mu téye ci yoon wi. Loolu wóor bu njëkk bi noonu lañu àndee nag moom ba nu mbirum Sëriñ Tuubaa di yëkkatikoo nag di jot fenn fu nekk, ba tubaab yi jot ci, buur yi jot ci, rambaaji yi tàmbali, coxor gi tàmbali, jafe-jafe yi tàmbali, ci lañ tàmbalee installé wu ci gox yi, maanaam ñu di leen mettital. Laajal ñi nekkoon Bawol, sëñ Mor Mané Mbay, si Aliou Diouf Lambaye ak sëriñ Ababacar Ndiaye Cargaan, ñooñu lu ne daj nañ ko Bawol. Lu tax? Dañoo njëkk a fekk si seeni bokk, ñëw bokk ci ñi njëkk a fekk Serigne Touba, jóge ci seeni bokk njëkk a fekk Serigne Touba, delluwaat Serigne Touba defar leen. Waaye ñu fekk fa it muy foo lieu boo xam ne nguur ak pouvoir dafa yàgg, te ñoom liñ bëgg nguur la, pouvoir la, donte wute na. Loolu moo leen jotale woon ak seen mbokk ya fa nekk te yoroon nguur, ba jafeñ-jafe ñu bare bare ñu am ko fa. Yooyu yëpp Touba la xewe, Touba la xewe. Boole ci seex si, kenn ku ne fa nga nekk ci barab, sa biir yi bokk tàmbali nga fa am lu kenn munta am, di fa def itam lu ko fa kenn munta def. Loolee jural la sag wuuteeg ña nga bokkal baay ak ña nga bokkal baa maam. Wuute yooyu juróon na ay xeetu kiñaan ak yàqalanteeg ba yooyu dañ ko daa tawat sëñ bi, dañ ko daa tawat sëñ bi. Waaye teewul rek sëriñ bi di leen dëral ne leen yéen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, te lu ne dañ nañ ko. Kon yéen na ngeen muñ te waajal seen bopp ci nangoo dékku lépp. Loolu ñu nekk ci ba ci 1895 Sëriñ Tuubaa dem Mbàkke Bari. Bi muy dem Mbàkke Bari, fekk ne yoonu murit toll na ci lu tolloog 300 yuy laxasaayu, 300 jàpp 400 yoo xam ne moom ñi ngi laxasaayu moom berberaan ay daara te yeewu ko guñ, ak seex su beddi ku ñoo xam ne kenn ku ne yaa ngi sa barab, ak 90 yi nga xam ne moom yokku nañ fi te ñu ngi ci loxo yi Maam Cheikh Anta. Kon yoon aw yoon tàmbali naa am, mbooloo tàmbali naa am, doole tàmbali naa am. Mbooloo moomu doon defaru nag te yeewu ko guñ, bi jaxase yi amee ak jafeñ-jafeñ yi, ci la Sëriñ Tuubaa defaat beneen nose, mooy organiser waat beneen organisation, mooy ñi wàccoon te amuñ woon ay jëwrin, mu wutaat leen yeneen jëwrin, muy Sëriñ Abdourahmane Lo moo jiite njàng mi, lépp lu jëm ci alquran. Sëriñ Maam Thierno moo jiite lu jëm ci jàngale xam-xam, ba noppi nekk conseil spécial ci Sëriñ Tuubaa ci yu bare bari ak doxinu mbooloo mi. Waaye teewul nag ab enseignant la, jàngalekat la, waaye am na mbiri biir yoo xam ne mook sëriñ bi yooya moom seen mbir la yoo spécial yoo xam ne loola fànn ak boppam la. Ak it sëñ Mandumbe Xabbaan nga xam ne booba daan nay ber daara nag, jiite daara yi tarbiya, ndax booba Cheikh Ibra yewi ko na ba Cheikh na sëñ Mandumbe Xabbaan yewi ko gut. Te mag ñi itam da cee am lu ci yéeme, lu ci am mooy da ngay gis koo xam ne am na 40 at Yàlla ci tarbiya, am koo xam ne am na fi benn fan kese sëñ bi defal ko lu mu ko defal, am na koo xam ne am na fi weer, am na koo xam ne sëñ bi def dundam gépp da ko jeexal. Ku mel ne sëñ Moussa Ndoye mi ma sëtam bi toog nii, ak sëñ Modou Mbaye, sëñ Modou Mokhtar Mbaye ca Mbàkke Kajoor, sëñ Modou Mokhtar Mbaye Mbàkke Kajoor ba Njaaréem musa tàggoog sëñ bi, musuñ ko sax libéré mu am ko si ceex moom ami taalibe. Te pourtant xat-xat yëpp la fekk, te bu neexoon sëñ bi mu yebal ko longoon rek ne ko ne la ñëpp topp bu ñu topp ko. Waaye lan moo tax sëñ bi téye ko ba mu des ci ay loxoom te jox ko am mbooloom sax mu koy topp? Kon loolu moo tax Serigne Saliou bi ñu koy yëgalee daayira bi mu ne leen wax leen sëti mag ñi, ndax mag ñi ku ci ne da nga am spécialité boo xam da nga koo jariñ yoon wi. Mën nga koo jariñ yoon wi ba noppi sax mën naa am sax boo doon lim say taalibe matuñ fukki taalibe ci taalibe yi.
Nga gis koo xam ne xëy na sax yow liñ ci daj daju ko ci, mën na ci am junni taalibe, waaye loolu neex lu neex Sëñ Tuubaa la, aw doxinam la. Boobu loolu moo tax waxtaane yoon wi di ko nafaraat mooy dëgg-dëgg sàmm yoon wi, ndax Sëñ Tuubaa di dugg ci ay mbiram ak di ko waxtaane moom waxtaane kéemaanu Yàlla la goo xam ne moom da ngay gën a réer moom te doo xam mooy kan moom ba mukk te doo ko xam. Waaye nag buñ la waxee mag ñi niñ doon def ba am ngërëm ci Sëñ Tuubaa, yaakaar naa loolu waxtu bu nekk moo du màggat, mooy nooy fexe ba jariñoo ci Sëñ Tuubaa ak nooy fexe ba defal dara Sëñ Tuubaa. Loolu nag mënoo koo dégg lu ci mag ñi dong, ci mag ñi dong ko mën a dégg. Ñu jàngatal la mag ñi li ñuy bari bari bari, qualité yi li ñuy wute wute, nga xool ca ba ca sa dimension attan nga liggéeyal ci sëñ bi, waaye wala ka ca sa maam doonoon nga jéem koo roy ci ay jëfam ngir sàmme ko sa tey. Te yoon wi tey jii dafa aaje ñu sàmm ko bu baax a baax, te sàmm ko mooy sàmm ay valeur am, sàmm ay magam, te bañ leen a nasaxal ci histoire wala bañ leen a jéem a maasale, ndax loolu dafa tàmbalee am, tàmbalee bari. Am na nit ñoo xam ne dañoo bëggoon ñu effacer effort yi mag ñi def yépp, te loolu tuutal jëfi Sëñ Tuubaa la, loolu tuutal jëfi Sëñ Tuubaa la. Ndax ku ci ne te sëñ bi dafa tànnoon ay mag yoo xam ne moo leen daa sagalal boppam, bu ko neexee da leen sagal, da leen di sagal, kenn ku ne ak fonction bam la jox. Léegi-léegi tam mu sagal nit sagal koo xam ne doo xam lu tax, doo xam lu tax. Bokk na ci sagal yooyu, bi mu ñibbisee ci géej gi, kenn ku ne xam na ne Seex Ibra kenn ëpp ko ay fas naaru góor, ay fas naaru góor. Maam Ceerno kenn ëpp ko ay fas naaru góor, yaakaar naa ne Cheikh Anta kenn ëppale ko. Ba pourtant ñooñu li ñuy daje, li ñuy bari bari bari, bi ñëpp ñëwee da ne ana Amar, ana Amar, Cheikh Amar Saabu lay wax ne ko indil sa fas ma war ci. Pourtant xoola sagal gu rëy googu, te loolu bu fekkoonte ne yaakaar naa fasu suur dong la, yaakaar naa maam Ceerno kenn du ko ëppale. Waaye Sëñ Tuubaa moo baaxoo di liggéeyal noo xam, di liggéeyee noo xam ne moom rek moo ko xam. Bokk na ci sagal yu rëy yooyu, bi mu nekkee gànnaar moo ne ñëpp a nga fa de, waaye bi sëñ Makka Sarr faatoo dafa wax ne sëñ Masila Fati Xari dana négganiku leen tuuti, ndax jëmm ju amul benn bàkkaar nga fi agsi. Bi mu ñëwee toog tuuti, mu yebal ko ne ko dem leen nga yóbbu, ngeen yóbbu ko yël fa nga taxawee ko, ndax sama borom daf maa xamal ne koo jullee mu texe. Moo ne booba de ñaata nit a fa nekk ci ay kaang, ñaata nit a fa nekk ci borom yi xam-xam, ñaata nit a fa nekk ci nit ñu sagu. Waaye Sëñ Tuubaa moom la neex léeg-léeg mu sagal nit. Moo ne kere bi muy yëkkati jumaay Njaaréem di teg xeer wi day, moo ne maam Thierno nga fa, moo ne sëñ Abdourahmane Lo nga fa, te moo mag sëñ Muxtaar Binta. Te kere bi mu yëkkatee peelam ba man kem ba turalam ba, mënoon naa yëkkati sëñ Fallu de, ndax wa is yarfa'u Ibrahima al-qawaa'idu mina bayti wa Ismaa'ila jàng, te booba doomi xolam Cheikh Muxtaar Binta Lo la jàpp def ko muy doomi xolam, daal tibb teg, tibb jox ko mu teg. Kon nag yooyu ci lañ war a xam ne effort yi mag ñi, effort yi mag ñi kenn war koo suul, kenn war koo suul. Bokk na ci sag yooyu nga xam ne da ko defal ko ko soob. Maam Xaadima Jaxate Kala dafa def ci ñoom benn xasida bu am solo, mooy nee na niti Sëriñ Tuubaa yi li ma jaaxal ci ñoom mooy dañoo am ab yar. Ñi Sëriñ Tuubaa defar mooy mag yi seex si, nee na dañoo am ab yar. Nee na bu ñaareel bi maanaam duñ siggi xool nit. Bu ñetteel bi mooy seen jëmm yi dafa woos, boo leen gisee dañoo jàpp dañoo feebar ndax ñàkk lekk gi. Waaye nee na buñ jëfee ba bàyyi nga naan ñi ay malaaka la ci doole. Mu ne murabbawna qad gaddu min aswatihim gadda ka absaarihim hatta yazunnu ma an marda. Nee na bi njëkkee ñëw dajaloo ci sama wet, nee na dañoo yaroo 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 yaru lamsal seeni bët ba ma jàpp ne ñii nit ñu feebar lañ, ñii de ah ñii de duñu fi def lu sotti. Nee na aradu atibaa wa masakina hammuhum dawu sariqatin muqridu rabbihim qarda. Nee na boo leen gisee da nga naan ñii daal ñu rang ci hôpital di faju lañ, ndax dañoo jeex takk sëgg na yot, wala nit ñoo xam ne dañu fi séddale ay ndimbal ñu toog di xaar seenub cër. Nee na ñu mel noonu nga leen di jàppee. Nee na ñu mel noonu nga leen di jàppee. Nee na ma amuk jaaxle lool, tiit ci ñoom ñi, ndax li ma bëgg danañ ma ko defal. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na, sëñ Xaadima Jaxate Kala nee na bi ma leen joxoñee àll bi dañoo mel ne ay gaynde yor seeni baramin ak seeni semiñ. Nee na ni ñuy def àll bi dañoo mel ne ku mer. Nee na simila ak saala ñu maasale ko ba doo fa gis bant. Nee na te li ma gën a jaaxal ci ñoom mooy dañoo sàmmoo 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 sàmm ba bu ñuy wax sax doo dégg seen kàddu, waaye doo dégg seen kàddu, waaye nee na bala ngaa dégg seen kàddu rek dañoo sikkar laa ilaha illallah, liggéey ba noppi di sikkar. Te nee na doo ci gis tam ku siggi xool nit, waxuma la ak jigéen. Dañoo sàmm woon defar yaru. Moo tax sëñ Mbàkke Buso nee na Huwal xaws, huwal xaws wal miqyaasu rabba xulubana wa ajsamana fal kullu saafin wa naimu. Nee na ñun ñu ànd ak Sëñ Tuubaa day, Sëñ Tuubaa mooy xetlikat bi di yarkat bi. Dañoo defar ba ñun ñëpp koo ci gis ni jëmmam nangoo tàggatu nooy, foo ko jëmale mu jëm fa, loo ko def la mu def ko, noonu la ab xolam sete wicc ba digganteem ak boromam dara nekku ci lu dul Yàlla. Waaw, xam naa ne dana tënk sax, waaye maanaam mawdu bi dafa doon loo xam ne dafa rëy, te tënk gi it xam naa ne dana bàyyi lu bare bari. Loolu moo tax teeloon a tàmbali am solo. Yaakaar naa Sëñ Gana ñëw na wala ñëwagul? Ñëw na. Ah, kon ñi ngi jégalu ndax moom wax dëgg Yàlla dafa am ahliya lool ci def ko, ndax li may def nii moom moo ñu ci gën a placé lool ci man ko ak rafete ko ak xereñe ko. Xanaa kon ma jeexale rek spécialité bi nga xam ne magi Sëriñ Tuubaa yi am nañu ko, te mooy am na ñoo xam ne bindal nañ Sëriñ Tuubaa, bindal nañ Sëriñ Tuubaa ci côté ndono li, ci côté ndono li. Ñooñu dañ leen a war a yittewoo. Ku mel ne sëñ Moussa Ka, ku mel ne sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana, ku mel ne Cheikh Ibrahima Diop Machari, ku mel ne sëñ Mor Fallo Sey, ku mel ne sëñ Mabanji Xuja Balla ay xikaayaatam, ak sëñ Mouhamed Lamine Gueye Firdaws. Ñooñu dañoo war a conserver seen produit yi, maanaam yokk ko, maanaam bind ko laa jubloo wax ak tasaare ko, ndax ñoom pour nga xam yoon wi faaw nga dellu ci ñoom. Ñi nga xam ne bindal nañ xam-xam nag ci yoon wi, ku mel ne sëñ Mbàkke Buso, nga xam ne moom tey jii ñun bu ñu xamee nan la ñuy jubloo xibla, loolu sëñ Mbàkke Buso la. Nañ ko bàyyi xel. Bu yàggutoo njaay, maanaam pour nga julli ci waxtu Sénégal dañ daa am pare, kenn xamu fi woon waxtu. Effort boobu sëñ Mbàkke Buso def ba waxuma la mouridisme, waaye Sénégal rek léegi amatuñ problème waxtu. Loolu ci xam-xamu sëñ Mbàkke Buso la génne, en tant que koo xam ne sëñ Tuubaa ko yar ci xam-xam. Tey jii montre sax sëñ Mbàkke Buso defar na ko, maanaam bind na ci masala yu jafe yoo xam ne te diplomatie yoonu murid rafetal na ci lu bari. Ndax tey soo xoolee maanaam murasalaat, maanaam bindante yi doon am diggante Serigne Touba ak tubaab bi, te sëñ Mbàkke Buso nekkoon ci intermédiaire, da koo xereñee. Ndax boo xoolee wax ji doonu waxi ku rambal ku ragal, te loolu tubaab yi ñëpp ko ragaloon. Mboolem leetar yi ngay gis, gisoo ca waxi ku ragal, gisoo ci waxi ku amu fit bay dugg ci lu koy lor. Da nga ca gis ak digg doomu akuk nite. Demande yëpp daf koy def ci xam-xam, teg ko ci ak nite. Maanaam kenn du xool archive li ci ëpp, wala man li ma jot a gis ñu ne Serigne Touba ko bindulu al mustaktib Ahmad ibn Muhammad ibn Habibullah, nga daal koy xool ak ruus. Te am na man ay kilifa yu mag yoo xam ne dem naa ba gis seeni mbind seen diggante ak Paul Martin ak ñeneen, ñu wax loo xam ne yow boo leen yaakaaroon tey da ngay sëgg, ndax boobu jàppoon nañ ne jamono du ko wane mukk. Ànd ak li ñu def ci diine li muy rëy rëy, am nañ seeni mbir yoo xam ne bindanteeg tubaab bi, maanaam boo ko gisee da ngay sëgg. Te loolu di xam diplomatie yoonu murit moo tax, ak nite ak sàmm ëllëg, xam ne ëllëg dana am te daañu ko nettali, te histoire dafa amut yërmande. Kon maanaam spécialité magi Serigne Touba yi de, jàpp naa ne ñaari fan lañ ko war a waxtaanee, ndax bàyyi naa lu bare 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 bari. Ñi waxuma la ñi jàngalee Serigne Touba, ñi ko yar, ñi ko formel mbooloo mi, tàmbale ko Sëñ Cumbuleen, tàmbale ko Sëñ Abdourahmane Lo, tàmbale ko Sëñ Mor Diarra, tàmbale ko Sëñ Mbàkke Buso, ñooñu liñ jàngal leen, yar leen ci yoonu murit, loolu dañ ko war a xam ak liñ ak produit bi ñu ci def, yooyu yëpp dañ ko war a xam. Maa ngi jeexale nag kon tënk samay kàddu ci ne yoonu murit lépp ngi ci, lu ne ngi ci. Maanaam buñ ko jàngatul jamono jii nag, tënk ko, yaatal ko, fexe ba li ci nekk ci ndono ñu fexe ba liggéey ci ba tënk ko, ba ëllëg kuy ñëw da nga fa fekk lu wér loo xam ne la passé lépp te xamoo ko woon, da nga fekk ñu tënk ko. Des na tuuti, dana bare yu bare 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 yoo xam ne munta ñàkk te mën naa réer, te bu réeree maanaam delluwaat ci démb dana jafe lool, ndax day fekk ne yi ñu war a xam te war koo tënk yu ci bare bari dañ koo bàyyi noonu rek, jëriñoo wuñ ko. Maanaam dafa mel ne yoon wi yu bare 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 bari moo fi nekk yoo xam ne jëriñoo gun ko, maanaam waxaguñ jëm ci, te loola kenn mënu ci génn liggéeyu mag ñi.
Kon maa ngi tënk foofu bu baax di jégalu. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil.